Nga xam ne wextanu dee ci boppam, bi nga xamee ne Seydina Isa alayhi salaatu wasalaam daf daan dekkal néew yi, am benn waay bu koy di nga ne ko ñii ngay dekkal ba ñu dee dafa yàggut, ñëwal ma woon la waa joo xam ne ba mu dee léegi nangami junni at la, boo ko dekkalee ma xam ne yaa mën ci àdduna. Ba mu dikkee woon ko bàmmeelu doomu yonte Yàlla Noox ji ñuy wax Saam, ba mu ko ne ko dekkalal kii ma xam ne nag yaa fi man, ba mu ne ko qum bi isnillahi, jógal ci ndigalal Yàlla. Ba mu ne bërët bàmmeel bi xar, mu jóg taxaw, dafa bejjaaw. Mu ne ko yow lu tax nga bejjaaw te ba ngay dee xalel bu ndaw woon? Mu ne dama dégg sa woote bi, ma defee ne saa taxaw, ma tiit ba bejjaaw. Mu ne ko ne waaw, dee na mu mel, ndax yow ku ragaloon dee nga? Mu ne dee daal ni mu mel, gis nga ba ma tëddee feeg léegi ñaata at la? Ñu ne ko 1000 at ak nangam ak nangam. Mu ne seede leen ne booba ba léegi wextanu dee dañagul ci man. Nga xam ne yonent Yàlla Moussa ni mu ragale woon dee ba ñaan suñu borom fan bu gudd, mu may ko na nga fekk yëkku kuy nga fab sa ñaari loxo teg ko ci digg gannaaw gi ba jañax ko ba ca cal geen ba, bépp karaw boo xam ne sa loxo laal na ko wala mu yëkkati ko, danaa la ko may ci at. Loolu doyu ko, mu ragal dee, ragal dee, ragal dee ba nga xam ne malaayika yi biñ koy rey dafa leen a, bi ñuy jël si room dafa leen a talaata ñu daw. Bi nga xamee ne jot nañu digalal suñu borom ba suñu borom yar ko, bi mu dikkee, bi ñu fabee room, bi ñu ko dugalee ci bàmmeel bi, dañ ko nax ba mu dugg. Bi nga xamee ne gannaaw gi ñi toppoon ci moom gis nañ ko ci baatin, bi ñu ko laajee nan la dee mel, mu ne mi ngi kashaatin tuslaxu wa hiya hayyatun, mu ngi mel ne gàtt bu ñuy fees muy dund, noonu la dee mette.
Sukuraat tàmbalee, fi nga xamee ne cat baaraami tànk nit ki commencé na sedd ba ruux gi di génn. Foofu doomu aadama bi day mel ne bëti kese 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 la, li ci àdduna lépp dara du ko ci ump, lépp lay jàlloon. Mënatu la yëngal benn cëram, waaye dara umpatu ko, lépp lay gis, lépp lay dégg. Ruux gi di dem, yaram bi di sedd ak ci ndiggam, benn baaraamu tànkam du ko mën a yëngalati, du ko mën a bank, du ko mën a tàllal. Génn na ci àtte àdduna, muy ci àtte barsax, mu jàlloo kumpa yépp. Bu keroogee ay jëfam lay njëkk a gis, jëf yu bon yi ak jëfam yu rafet yi. Foofu la Iblis di soppi ko ñaari seytaane, bu góor ak bu jigéen, kii mel ne ndeyam, kii mel ne baayam. Du am sikk sàkk ci ne ndeyam ak baayam ñoo toog ci boppam. Mu mar mar woo xam ne suñu ko joxoon ndoxi géej gi ci àdduna yépp it du ko màndi, maru sukuraat. Bu boobaa ki mel ne ndeyam ak ki mel ne baayam naan ko neel dee naa ci diine yahood wala diine nasaraan, ma jox la nga naan. Bu dee jëmm ji war a texe, malaayika yërmande yi bu ñu wàccee, seytaane daw. Bu dee ko Yàlla yërëmul nag, malaayika yërmande du wàcc, moo seytaane rek ñu sàkkal ko pexe. Bu fekkee mosoon naa jaamu Yàlla, la mu jaamu woon Yàlla lépp ñu xañ ko ko, mujj ci lu ñaaw, mujj ci lu bon, mujj ci lu naqari. Tiisam tàmbalee foofa, lu ñëw gën a tiis, ba ñu yor ko ci bàmmeel, fekk fa ay xal ak tàkk-tàkk, fekk fa ay jaan ak jiit ak gaynde. Te yooyu yëpp du dara lu dul ay jëfam, jëfi doomu aadama yi. Baat yu bon yi ay jaan yu ñàngoor lay doon, tooñ yi safara lay doon, ay xal, sàggan gi ndox mu bax lay doon. Du bokk ak malaayika yi koy mbugal ba ba saa di taxaw. Tiisu bàmmeel buñ ko dee wax nag, gi nga xam ne moom la suuf si di nag, néew bi baatin la, ku ko sulli woon jàll moom it doo gis dara. Kon nga xam ne docteur bi moom fi ruu commencé rocciku la ci kumpaan jeex, la ci dal di amee ci foofu la ci xam-xamam yem. Li ci des lépp xamatu ci dara, ñi lay tiim xamuñu ci dara. Léegi yaa ngi ci loxoy malaaka, malaaka yi leen suñu borom digal rek lay dañu la ñuy def.
Alquran nee na tuub ki nga xam ne dafa def lu bon, gannaaw gi mu jàjju dellu siwaat la ko Yàlla may, waaye du ki nga xam ne dafa nuur ci lu bon ba nga xam ne dee taxaw na mu soog ne léegi tuub naa. Loolu moo tax yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne bi jëmm ji tolloo foofu dañuy ub buntu tuubam, lu mu tuubati léegi desatu ko nangu, ndax foofu ci waxtu woowu la naan jàkk malaayika malakul mawti bi nga xam ne moo koy faat si. Mu ne bu laaj mukk wextanu dee, bu laaj mukk tiisu dee, ndax sallallahu alayhi wasallam li muy tedd ci suñu borom lépp ak li mu koy fonk, nga xam ne li mu bind lépp moo ko ci gënal, dafa daan ñaan suñu borom di ko woyofalal wextanu dee ak tiisu dee. Jëlee nañ ci Alxasan mu ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam neen doon na waxtaane dee ak tiisam ba mu ne 300 jaas yi ñu la dóor dee ko gën a metti. Mu ne dee gi gën a woyof mu ngi mel ne lu ñuy wax xaska ci arab, suwent la ko tubaab di wax, moo di gis nga xar moom nga xam ne dafa duuf ba duuf duuf am leen ci gannaaw gi, mu tëdd, tàngaay bi jàpp ko ba graisse gi seeb ba taq
Ci leen bi ba wow ba ñuul, loolu mooy xasaka, mooy sent. Boo ko jàppoon di ko xëcc ci xar mi, leen bi càmpoori leen yiy dagg topp ci, nee na bu ñuy rocci ruu gi noonu la demee fépp fu nekk ci yaram, la nga xam ne moo ci gën a yëg metit noonu lay toppee ruux gi. Seydina Omar radiyallahu anhu bi mu laajee Kaab naka la deemel, daf ne ko caru garab boo xam ne dafa fees dell ci dëkk lunk nekk ci biir nit ki ba bépp cër ak bépp barab ci biir yaram bi dëkk siiw na ca, bonkal mu am doole ñeeblu ko ni ko bif benn yoon, noonu la mel. Gis ne kon tiisi dee ñett yii la. Benn bu njëkk bi mooy rocci ru boobu ñu wax. Ñaareel bi mooy janloog malakul mawti. Malakul mawti lu doy waar la. Waxtu woo xamee ne jaam bi ne na ko jàkk, xamatul fu mu nekk, xolam sax day bëgg a seey. Xam ngeen ne xel li jinne sax boo ko gisee te mu fas li yéenee saay saaye doo ko mën a dékku. Benn sa xel dana réer wala nga dof. Rawatina malaaka, rawatina nag malaaka mi nga xam ne Yàlla daf koo xaroo pour ay noonam rek mu di leen naqaral di leen tiisal. Dégg ngeen ba tàyyi ñu ne sallallahu taala wa sallama Seydina Jibril li mu ñëw ci moom lépp daf daan indi melaw nit ku tedd wala melaw rafet wala melaw ku ñu xamoon. Lu gën a bari ku ñu wax Daxiyatu al-Kalbi meloom la daan indi. Waaye ñaari yoon wala ñett la ko mas a gis ci melaw ko Yàlla bind dëgg dëgg, te sallallahu alayhi wa sallam bi mu gisee Seydina Jibril ci melaw ko Yàlla bind dëgg dafa xëm. Ba mu ximbali ko, Seydina Jibril ne ko ay ngal la kon boo gisoon Mikaayil na ngay def. Seydina Ibrahima alayhi salaam mas na laaj malakul mawti ne ko dama bëgg nga wan ma melaw wi ngay dikkee boo dee rocci ruuxu ku texe bi. Mu ne ko loolu attanoo ko, bu ma la ko wanee nga dee. Mu ne ko man bëgg naa wan ma rek, mën naa ko. Bi mu ko feeñoo, bi mu xamee xama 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 xam ay saa, bi mu ximbali ko dafa ne giñ naa ne suñu borom bu amuloon benn mbugal bu muy mbugal ku ko moy lu dul xool la yow mii rek doy na sëkk kon ci mbugal googu le. Kon ñetti tiis yooyu mooy tiisi dee, jullit bu ne war na koy fàttaliku.
Nit dund yooyu nga xam ne dana ci toxu jóge ci gi jëm ci gi, ci misaal lu ne dundu barsax wuute na ak dundu àdduna. Ñi nga xam ne ay maanaa lañ ko tegoon ci àdduna, nit jëf yi day nekk ay jëmm, ndax gisub nit ka ca barsax ni muy gën a dëgëre, ni muy gën a wóore gisam bi mu doon gisee ci àdduna, noonu lay jëfe, noonu lay gisee jëfam yooyu, noonu lay gisee jëfam yooyu ba gis jëmm yi, ba janloog melo ya ak forme yi nga xam ne moom lay am. Nit ki waxtu woo xamee ne dee na, bu duggee ci bàmmeel, bàmmeel dana wax ak moom. Bàmmeel bi njëkk a wax ak moom, buñ ko nee jëm yi jëmee ci mooy man de maay miir bi nga xam ne maa ngi fi doon di la nekk ba nga juddoo ba tey, yaakaaroon nga ne doo dajeeg man, tey yaay sama wàll. Maay néegu lëndëm, maay néegu naqar, maay néegu tiis, maay néegu réccu, maay néegu metit, maay néegu teskare. Bu ko defee jëf yi ci seen bopp ñoo koy yóotu di ko alawtiku. Ñu jëf dañuy nekk melaw jaani ñàngoor, ñuy jëf ne gaynde, ñuy jëf ne safara, ñuy jëf melo melo woo xam ne amul misaal ci àdduna. Ñu njëkkante ko ñoom bépp di ko xëccoo. Jëf yooyu ma daf leen di tàmbalee gis ñu ngi koy gàttandoo ca ba ñuy rocci ruu gi. Nee ñu doomu aadama waxtu wu tolloo ci sukuraat ba tànk mi ni tàmbalee sedd, dana mar mar woo xam ne buñ ko wëggee woon géej yépp du màndi. Bu keroogee ci naan rek la xelam di nekk. Ñaari seytaane ñooy ñëw yor ndabi ndox yu sedd, kii amee melow ndeyam, kii amee melow baayam, ku ci nekk di ko dikkal, waxal lii, kii naan ko waxal lii, kii naan ko neel dee naa ci diine yahood, kii naan ko neel dee naa ci diine nasaraan, ndax mooy diine yi gën ci diine. Fekkee ne ko Yàlla yërëm la, malaayika yërmande wàcc, seytaane yee daw. Fekkee ne nag du kooka, mu wuyu kenn ca ñooñule. Dañu jamono boobu ñu ngi misaale dee ñetti misaal yoo xam ne amu ci benn bu xel mën a xalaat ci mettin. Melo wa muy roccee ruuxu ku texewul, bu ko Sidna Jibril gisoon xam. Ba noppi wextanu dee nee ñu Bi nga xamee ne yonent Yàlla Isa alayhi salaatu wasalaam daf daan dekkal ñu dee, am na jëm ju ko mas ne ñi ngay dekkal de ba ñu deewee dafa yàggul, waaye mu woon la bàmmeel bu ma xam, boo xam ne doomu yonent Yàlla Nooxin la woon, niñ ma ko tegtalee nga dekkal ko. Ba mu ko dekkalee, ba mu dundee, ba mu jógee, waaja ba muy dee xale la woon, waaye bi mu dekkee, bi mu jàlloo moom dafa bejjaaw. Mu ne ko: "Waaye lu la bejjaawloo?" Mu ne ko: "Bi ma déggee sa woote bi dama tiit ndax defe ne saa taxaw." Mu ne ko: "Yow de xanaa yàgg nga fi?" Mu ne ko: "Man de nangami junni at am naa ko fi." Mu ne ko: "Na dee mel?" Mu ne ko: "Seedeel na ba ma fi tëddee ba tey jii de wextanu dee dañagul ci man." Wextanu dee woowu, raglu malaayika yooyu, ñaawaayu jëfi doomu aadama ci jëf yi nga xam ne jëfi moy la wala jëf ji rafetul la, mooy gën a ñaaw melaw malaayika woowu. Ñetti mbugal yooyu nga xam ne mooy gàttandu doomu aadama ci waxtu rocc ruu te duggagul ci bàmmeel, doy na di xalaat fu nit ki toll. Te fii ci àdduna kat la nit ki di toppatoo li ko musal ci yooyu le, ndax jëf yu rafet ya bu ko waa ji dee gis mooy dàq àjjana, day yàkkamti sax ruu gi bañ a génn, ndax mu bañ a tàggoog jëf yooyu muy jàkkaar lool, ndax rafetaay bi ñuy rafet ak xeet xet yu neex yi mu xet, yu mu xeeñ, ak bànneex bi ak seddaay bi muy sedd, te maram woowu dañ ngir xet gi nga xam ne rek xeeñ na ko ci xetu jëfam yu rafet yooyu mu jëfoon. Nga xam ne diggante boobu yenn secret nga fi yoo xam ne ku dul suñu borom xamu ko, jaam bi ci jaar sax du ko mën a misaalati. Suñu borom bari na ay secret yu nëbbu yoo xam ne def na ko ci biir jaam ñi, te fu ñu toll ñu ngi rombante ñoom, yi ci def nekk ci seen biir. Ndax xolu doomu aadama téere ngi ci boo xam ne li mu jëf lépp bind nañ ko ca, waaye xijaab, maanaam kiiraay yi ko yiir, tax na du ko mën a jàng. Bu keroogee bañ ne fa kashafna anka ghitaaka fa basaruka al-yawma hadiidun, bu keroogee bis boobee lay jànloog téere bi, ndax kiiraay yi nga xam ne moo ko yiir ba du gis secret yooyu, mooy attache yi ko taqaleeg suuf, yi ko taqaleeg adduna. Ndax adduna madda la, maanaam matière, matériel nag ak esprit dañoo féewoo, maanaam lu ñuy wax antagoniste lañu. Ndax ruu ci boppam ak jëmm ñaar ñu féewoo lañu. Fekk na waxtu bi daf ko dul mat, waaye diggante li nga xam ne moo leen diggale mooy ar ruuxul xayawaan yi, li ñuy wax jismun latifun yaxya bihi al xayawaanu, moo di souffle vital, vapeur bu woyof boobu nga xam ne ci finesse am mën naa am rapport ak dëgg-dëgg ruu nga xam ne mooy esprit. Te woyof woyof boobu mu woyof itam teewul am na tuuti ci matériel ba tax na mën na koo jokkaleeg jëmm mi nga xam ne matière la, nga xam ne tax na ruu ak jëmm mën a diggaale ci waasitam, maanaam ci moyen wu ruu googu nga xam ne mooy ruu dund, nga xam ne lépp luy dund am na ko. Waaye ruu mu nga dëkk ci malakoot, ci alamul malakoot la bokk. Malakoot mooy royaume spirituel de Dieu, maanaam nguuru ruuxu suñu borom, nguur gi nga xam ne loo mën a làmb daj ko wala nga mën ko xool gis ko, bokkul ak loolu nga xam ne mooy secret yeeg mbóot yi nga xam ne ma nga fa suñu borom. Ruu ca loole la jóge, ñu ngi ko bind ci ni mu bindee malaaka, nga xam ne bokk na ci meloom xam te du fàtte, man te du tële, teewandoo fu yaatu fu bari. Bokk na ci ay meloom yoo xam ne ñi ko xam sañuñu ko wax, ndax yonente bi sallallahu alayhi wasallam ci boppam suñu borom mayu ko woon mu waxtaane ruu bi ko ko yahud yi dee laaj. Ruu moomu nag dafa xamoon boroomam, bëgg boroomam, namm ci boroomam, ba ko suñu borom bindee te tàbbalagu ko ci yaram. Mooy yawma alastu bi rabbikum, ba mu leen dajalee ñoom ruu yëpp ne leen ndax duma seen boroom. Ñoom ñëpp gannaaw ruu dafa xam boroomam, ñoom ñëpp ne ko ah kay bale yaay sunu boroom. Jëmm ju ne daañu wàq ba mu xóot ñu suul la ci suuf, xamuloo ban bis lay doon, xamuloo kañ la. Te dee moomu bokk na ci li gën a mën a mat a ittewoo, gën a mat a fàttaliku. Sallallahu alayhi wa sallam, bu ñu masee tagg nit ci ragal Yàlla ak farlu ak jaamu, danañ laaj ndax naka ngeen ko fekke ci fàttaliku dee. Buñ ko nee duñ dégg mu di ko faral di fàttaliku de, mu ne fa ngeen ko teg néewu fa. Waaye buñ ko nee kooku day dee du jóg ci xelam, du jóg ci lamiñam, mu ne waajaa ngoog. Mu ne dee day tàmm nañ ko ba dootuñu tiital. Liñ ko jaare gu la tax mais wextanu dee
Waxtu wu ruu di génn ci yaram, mboolem pepp bu nekk ci yaram bi, moo xam yàpp la wala deret la wala yax wala yëq wala yu pepp bu ci nekk dana xar xarte loo xam ne bu doon ci nit ku tolluwul foofa, bu ñu ko ko tegee rek du ko àttan. Benn pepp bu ci nekk, waxuma naag nag mboolem yaram yëpp di xar xarte loo xam ne dara mënu koo dékku ci àdduna lu dul ci ne ci sukuraat, te mënu ko, du ko dékku ngir sagoom. Bu dee métitu dee bu yemoon ci loolu rek, day sëkk musiba. Mu ne métitu ndee bu yemoon ci loolu rek day sëkk musiba. Jëmm ji nga xam ne dafa tëdd, ruuxam gi di tàggoo di génn ci moom te dootu dellu si. Malaaka mi muy jàkkaar lool ñu rocc ruu bi, aw meloom ne ko jàkk rek doy na mbugal. Ñu tibbee ci tiitaange goo xam ne bu dee doon ñaar wala ñett dana dee junni yoon foofu. Nga xam ne jinne sax bu la fas yéenee def lu bon, boo ko gisee, boo ko jógee dootoo doon nit boo jommee, te jinne bu gisee malaayika jommi, rawatina nag malaayika mi nga xam ne dañ koo xaroo ngir mbugal, mu waaje la gën a raglu ci jëmmam ca lam am, teewa ko ci kanamu doomu aadama ji tàggoo di génn àdduna. Mu janloo moom janloog meloy jëf yi, jëf yu ñaaw yi nag, li melow malaayika mi raglu raglu raglu, jëf yu ñaaw yoo ko gën a raglu. Jëf yi mu jëfoon yépp day teew ci kanamam, dox digganteem ak leeru Yàlla, dox digganteem ak lëndëm Yàlla, te kàttanu Yàlla ak yërmandeem. Safaraw teqalikoo it dal di tàkk. Xam nga ne boo dëkkoon ci béréb, xamuloo lu dul béréb boobu, li nga bëgg lépp fi la nekk, ak ñi nga bëgg ñëpp, ak ñi la gën a bëgg ñëpp, nga xëy di tàggoog ñoom te dootoo leen gisati mukk. Dana nekk naqar ci yow woo xam ne ak tiis dana doy waar. Mu ne génn àddunaa ko raw, ndax àdduna bi nga nekkoon nga xam ne xamuloo lu dul moom, sa lépp miin ko, say bët, say nopp, say cër, lépp miin àdduna, li nga amoon lépp ne fi, nga di tàggoog yooyu le wan ko gannaaw bàyyi ko fi, dara gënu koo tiis. Xam ngeen ne ñaari nit bu ñu amoon kenn ku nekk 1000, kenn ki ñu fab ci junneem bi 300, kii ñu fab ci junneem bi 800. Xam ngeen ne ci ñàkk 800 ci junneem day moo ëpp naqar ki ci ñàkk 300. Rawatina nag ki ñu fab junneem bépp jël ko ci moom. Ngeen xam ne ko nit ki nu mu gën a amee bànneex ci àdduna, nu mu gën a barilee ci àdduna, nu mu gën a bare ay soppee ak li mu bëgg ci àdduna, bis bu koy tàggu te dootu ko gisati mukk, dana doy naqar, dana doy tiis, dana doy fitna. Nga jëm ci béréb boo miina di béréb bu rek boo xamul lu fa nekk lu mu doon. Xam nga ne loolu day lu doy doy waar la. Mu des ci li metti sukuraat di ko yàggal bàkkaar. Bàkkaar jël na dox gi muy dox sa diggante ak yërmande Yàlla ak leer ak yërmande malaayika mi jël ci sa ruu gi, waaye yan bu diis lay doon. Xam ngeen ne ki yenu 8 kilo, ki yenu 20 kilo ko gën a diis. Kon ñaar ñu bokk di génn àdduna, ki gën a bari bàkkaar moo gën a diis. Dana bëgg a yenn ko te du yenn ko mukk. Yan bu taq ci boppam lay doon, du ko yenn ko mukk, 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 ba saa taxaw.
Sukuraat day tiis na lool li nekk ci kanamu nit kiy dund. Li nga xam ne dana ca jaar ci ay tiis, sukuraat ci jiitu. Sukuraat nag li muy metti metti, ku texewul la ca topp ku gën a metti, te lu mujj rek gën a metti bu fekkee nit ki, ndax texe ay degré, ay daraja, ay daraja la. Am na ñoo xam ne bu jegee bu ëpp ne day dootul leer. Waaw. Am na ñoo xam ne seenug texe, boo gisee sax ñuy wax mbirum rammu, daañu ci dikk. Lan mooy rammu ak ku mel na ne rammu ak na rammu di demee. Texe ci boppam mooy lan? Texe na muy tollu, ndax nit ñi seeni wërsëg ci texe na mu ëppantee.
Ndax texe am na ñoo xam ne daañu leen limaale ci way texe ñi, te bala ñuy texe daañu wees sukuraat su metti, traayu bàmmeel bu tiis te yàgg, dekki suturlu woo. Dekki suturlu woo mooy nit ñi ni ñuy dekkee mu ngi mel ne borom am am yeeg way ñàkk ñi ñu waaj jëm ci benn béréb bu ñëpp di daje, ñi sol mbubb ak tubéy ak dàll ak mbaxana ak lépp lu ñu aajowoo. Ñi am mbubb rek ak tubéy, amuñu dàll, ñi amuñu mbaxana, ñi amuñu tubéy, mbubb rek lañ am, ñi amuñu menn mbubb, tubéy rek lañ am ak sous-vêtement, ñii tubéy rek, ñii dañoo ngemb, ñii xaawu fàllay dong ci seen ndigg moo leen di wër, ñii dara du leen wër ba bëy yeeg xar yeeg nag yi topp ci ñoom di leen ree. Noonu nga xam ne noonu la nit ñi ëpplante, ni ñu rawante ci bi ñuy dekki, noonu la ñu gën a mettilante ci sukuraat, noonu lañ gën a seddalante ci sukuraat. Naka noonu ci traayu bàmmeel ma ko waxee ci dekk gi, naka noonu taxawaayu bis penc ba. Sallallahu alayhi wa sallam ñi nga xam ne dañuy xuus ci seen ñaq bu keroogee ba mun ak ci seeni tuñ, ñi seen ñaq toll ci seen ndigg, loolu lépp di kéemaane Yàlla yoo xam ne bu keroogee daf koy feeñal, ndax suñu Borom tabaraka wa taala meram ci li ñu mën a tudde mer, ni ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxe, bis booba lay doon. Ndax bis booba dana mer ba yonent yi ko gënoon a jege yépp, yi gënoon a xejj ci moom yépp, kenn ci moom ci ñoom du ñemee dem di ko wax nga ram mu jaam ñi, ndax taxawaay bi metti na, tàngaay bi metti na, ak jaaxle gi, tancaloo bi metti na, kenn du ko ñeme. Moom boobu mooy bisu mer um suñu Borom. Merum suñu Borom moom nag tabaraka wa taala ci texewul mi ngi koy tàmbalee ci bu roox tàmbalee di génn ba baaraami tànk yi njëkk a commencé sedd, mu yéeg yéeg jëm si ci putu nit ki ba muy génn. Diggante boobu wax nañ ko ci waxtaan yu bare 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 bare, te suñu Borom tabaraka wa taala dong moo xam li nga xam ne mooy dox, li xew ci diggante boobu. Ma ne ndax mën na gaawee ci nit ñi ne benn minute yàgge ci borom ne 1000 at, mën na yàgge ci borom ne weer, gaawe ci nit ñi ne ku ñu fetal nga daanu, bi ngay daanu rek nga sedd. Ndax kumpa la, ndax suñu Borom tabaraka wa taala day dindi jamono, moo bindoon jamono, li ñuy wax distance, maanaam espace ak temps, daf ko bindaale ci àdduna bi mu ne: wala innakum la takfuruna billadi xalaqa al arda fi yawmayni wa taj'aluna lahu andaadan zalika rabbul alamin wa ja'ala fiha rawasiya min fawqiha wa baraka fiha wa qaddara fiha aqwataha fi arbaati ayamin sawaan lisaa'ilina. Booba la bind ci suuf jamono ak béréb. Jamono dañ koy lalli ba dootu am, niñ ko lallee woon ci bi yonent bi sallallahu alayhi wasallam di rañaan jóge Makka jaar al baytul muqaddas yéeg ci asamaan yi ba dem xasiratul quds ci genn guddi. Wala maa wu yenn yi am nañu kumpa ba naan ndax yonent bi sallallahu alayhi wasallam diggante Makka ak Quds jëmmam la, waaye diggante Quds ak pays ba nga xamee ne ci la dajeeg suñu Borom tabaraka wa taala ruuxam rek a demoon wala gént la. Te yooyu yëpp dañoo sàggane, fàtte ne maanaam li ñuy wax ko tuddee distance, ñu ko waxee ci wolof, maanaam muy jamono ak béréb yëpp dañ ko dindi, dañ ko taxañ, amatul mu mel ne noona la jege. Waaye teewul nag kenn ku ci nekk, muy moom, muy Alburaax, muy Jibril, fa nga war a yem mënatoo ko weesu, ndax sa kàttan àggu fu, boo ko weesoo lakk, da ngay seey ci leer yi. Noonu la suñu Borom tabaraka wa taala di lallee jamono yi ak yàggaay ci ruux guy génn digganteem ak boroom. Noonu la koy guddale itam bu fekkente ne aji texee di la, ruu gi fi muy tàmbalee génn ci baaraami tànk yi ba muy agsi ci putu nit ki, mën na am ci yëgug nit ki 1000 at, mën na ci gudd yëgug nit ki gaawe ne xefinu bët. Bu fekkente ne jaam bi jóge na ci loolu ñu tuddee sukuraat, li tax sukuraat gën a metti, ruu ak yaram seen rapport day soppiku, waxtaane nañ ko ba tey ci biir dundum nit ki juróomi yoon. Xam ngeen ne nit ki bi mu nekkee li ñuy wax jënin la ko arab di wax, li ñuy wax fœtus, maanaam mu ngi ci biiru ndeyam te formeegul bu baax, yëgul ci àdduna bi dara, ndax ruu gi Rapport bi mu am ak yaram wi xatewul noonu ba mu mën a yëg li ko wër, du ci xam dara, du ci yëg dara, du dégg dara, du gis dara, xam yëgul xiif, yëgul mar, xamul dara. Waxtu woo xamee ne judd na, rapport boobu changé, mu yëg li ko wër lépp, di dégg, di gis. Boo ko dompee mu yëg ko, bu xiifee wala mu mar xam ko. Buy nelaw, rapport bi dellu changé, muy leneen, du yëgati li ko wër, waaye mu ngi dund, mu ngi noyyi. Bu demee ba ci sukuraat nag, beneen rapport mooy am diggante ruux ak yaram. Ruu ci boppam, gannaaw yaram kenn du ko mbugal mukk te lu dul ci moom, moom ruu ci biir yaram rek lañ koy mbugale. Moo xam yaram bi mu doon dundee ci àdduna la wala weneen yaram bu mu mën a doon, bala ñu koy mbugal rek dugal ko ci yaram. Yomal xiyaam bu fekkente ne itam bi nit ñi dekki, bi ñu daataan dekki, seen yaram def na suuf ba raaf ba da nga xam ne kenn mënatu la xam fu mu ne woon. Bu ruu ñëwee, philosophie li leen jaaxal ba ñu dem ba weddi xasrul ajsaadi, maanaam dundaat, loolu dafay gudd ndax kii mën naa am waxtaan naa ko ci béréb yu bari. Waaye bi nga xamee ne rapport ruu ak yaram mu ngi soppiku nag, soppiku goo xam ne demeewul na nam daan soppiku benn yoon bu gaaw ànd ak nit ki du ko yëg. Léegi bu fekkente ne rapport baa ngi ñëw diggante ruu gi nga xam ne day tàggoog yaram wi te dootu dellu si ba yemal xiyaam, ak yaram bi nga xam ne day tëddi ca bàmmeel ba, nga xam ne nit ki li mu gënoon a bëgg lépp mi ngi ko fi bàyyi. Mu mel ne nit koo xam ne béréb bu mu miin, mësula xam benn béréb ci àdduna lu dul bii, ñu bëgg ko fee jële di ko yóbbu fu mu xamul, foo xam ne ay naqar rek a fa nekk ak i tiis, te mu umpale foofa. Naqar benn ngoog. Ñaareelu naqar yi mu di ñi mu xamoon ak ñi mu yërëmoon ak ñi mu daan dimbali, ñi ko daan dimbali lépp mu di leen fi bàyyi. Ruu gi bëgg a tàggu ñooñu ñëpp. Moom ci boppam talatul dara, xamul loolu, waaye ruu gi moom, gannaaw foo jaamoo woon Yàlla, ruu gi dana ko seede te mu ngi yëg bi ngay jaamu, mi ngi koy xam te day marqué ci moom. Buy génn itam àdduna, béréb yi nga xam ne miinoon na ko yëpp, day dem di leen tàggu, te tàggu googu mu leen di tàggu day doon ci aji dee ji métit woo xam ne kenn xamul ni mu toll, karaw bu doon ci yaram ak pepp wu ci yaram ak pepp deret ak pepp yàpp bu doon ci yaramam, day yëg métit woo xam ne métit woowa dong bu newoon ci nit ki dana yëg loo xam ne mësu koo yëg bañ ko bindee ba boobu. Ruu gi nag buy dañ fu muy weesu foofa dana yëg métit wu ëpp fi mu jëm. Ba muy agsi, waxtu woo xamee ne agsi ne fi ñu koy roccee nag mu génn, ndax dégg ngeen ñuy nettali ba tàyyi malaayika bi nga xam ne bu ñuy rocci ruu gi ci ku texe wala ku texee di, melo wu ñuy dikkaale ak nañ koy gise, wax nañ ci introduction Masalikul Jinaan bi métitu dee noonu Sidna Omar bi mu koy laaj Kaabul Axbaar ak xadis yi nga xam ne rot na ci yëpp. Waa ji nga xam ne texe na, yooyu yëpp day doon lu neex ci moom, mel ne ki nga xam ne dafa gëmmeen dëgg-dëgg gëj a nelaw, ñu ne nañ ko bàyyi mu nelaw. Foofu mu nekkee diggante nelaw ak yeewu gi, noonu muy neex ci moom bëgg a nelaw, noonu mu bëggee nelaw, bëgg ko ko bàyyi mu nelaw, noonu lay bëggee ruu gi génn àdduna ji nga xam ne mooy àdduna yi tiis ji, ndax ruu gi day jànloog li ci kanamam lépp. Bu fekkee ne aji texe la, day jànloog la ci kanamam lépp ci texe, te dañ koy nëbb lépp luy met. Bàmmeel bi bu ko ruu gi xool day mel ne que kër yi gën a rafet ci àdduna, mu yàkkam cee dem. Nit ki noonu bu fekkee ne aji texe la, noonu lay yëgee loolu, mbég moomu muy àndal ci texe ga gën a mat, noonu lay demee. Mu li tax ruu gi fi nga xamee ne nit ki julli woon na fi, béréb yi mu julli woon yépp, bu fekkee ne ku jox julli xaqam la, béréb yooyu lay fàttaliku, te bànneex bi nga xam ne mooy jóge ci rukkoo yi mu daan rukkoo ak sujjóot yi mu daan sujjóot mooy yokk xéewal gi. Ki nga xam ne nag texewul, yooyu yëpp ay musiba lay walbatiku doon ci moom. Ki nga xam nag mooy sabab texe gi, texe ci mbindeef moo xam ne dafa dund ci àdduna ba di ci génne ak texeem, ni ma waxee ne mu ngi tàmbalee ci bu ñu tàmbalee rocci ruu. Suñu Boroom sàkk na jëmm yoo xam ne, ndax suñu Boroom ba mu bindee jaam ñi dafa leen a wuutale ne penkook sowu. Ku nekk xam na ne dañu ne jullit ñi gannaaw Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, Abubakar moo ci gën, gannaawam Umar, gannaawam Usman, gannaawam Ali. Moo ne day suñu Borom ci li muy defee lu ko soob, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daf daan wax ne: "Inni la ajidu nafas rahmani min janibil yaman." Mel ne ci misaal ci wolof bu ñu ko doon wax ne mel ne suñu Borom xetam ak may xeeñ ci wet gi, fekk booba ka fa nekkoon bokkul sax ci saaba yi, mu di Uwaysul Qarani. Sallallahu alayhi wa sallam dafa waxoon saaba yi ni leen ku ko ci gis na ko ñaan loo, ndax lu mu ñaan suñu Borom dana ko nangu. Mbindeef yooyu nga xam ne lu ñu ñaan suñu Borom dana ko nangu, day am Ba ñuy ëpp bunti tuub, bis bu ñu ubbee nag bunti tuub la dootul am, waaye feek ñu ngi ub bunti tuub, mbindeef yooyu day am, mooy ñi mbindeef yi nga xam ne dañuy sabab texe. Ndax Sidna Omar ak Sidna Ali ñoo gis Uwaysul Qarani, biñ ko gisee di ko ñaanloo, mu ne leen ku jóge ci Muhammad ibn Abdullahi di ñaanloo kenn, te mu ne leen bañ ko ne yonent bi kat moo wax ne ku la gis na la ñaanloo, ndax loo ñaan Yàlla def ko. Mu ne leen waaw, waaye Muhammad de yéen gisu leen ci moom lu dul takk ndooram. Ñu ne ko ah, ba Abubakar sax? Mu ne leen ba Abubakar sax takk ndooram doo nga la gis. Waxtaane leen ko ay yooni yooni yoon. Ñu ne ko waaw, yow nag ndax gis nga alxaqiqatul muhammadiya? Moon ne suñu borom muril na ma 70,000 kiiraay des benn bu ma si jege woon lakk ni karaw di lakk ci safara. Gaañoo ñi nag nga xam ne duñu ay yonent, duñu ay shuhada, te yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne suñu borom bind na gaañoo xam ne duñu ay yonent, duñu ay shahid, te yonent yi ak shahid yi dañ leen di ñee yowmal xiyaam. Ñooñu am na gaañu ca bokk te kumpala ña ca bokk duñ ko wax, sañ ñu ko wax. Jaam ñooñu mën nañoo faggul ab jullit ak texe goo xam ne gu dappetoo lay doon. Gaa yi Yàlla yi ñi ko ci wax, ñi leen xam xam ne lu ñu wax dëgg la, nangu nañ ko. Ñi leen xamul, bu ñu amee maandu ne dara wóoruma ci, bu ñu amul maandu ne amul mënu la nekk. Waaye weddi moom, ngeen ni ko Sidi Hadji Malick ni waxee ne weddi lu gaaw la ci alak nit, weddi ak jot li ko la ci luy alak nit, ndax kenn man lam yuxit bi jumlati sharia inkaar walim halakin sharia, ndax loolu képp koo xam ne peeguloo sharia lépp ba xam ko waruloo weddi, te sharia moom yonent bi sallallahu alayhi wasallam dong. Te jaam bu nekk ak boroomam mel ni mbindeef xamu ko lu dul Yàlla ak moom la mu ko ca xamal, te moom sax du xam lépp, ndax da nga gis nit koo xam ne suñu borom defal na ko fatxu, mu jànloog adduna bépp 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 ak li ci nekk ak lëndëm lëndëm yeeg ruq yëpp, mu mel ne pepp dugub boo teg ci sa tënk leere noonu ci moom. Nga gis koo xam ne suñu borom xamalu ko dara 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 dara, gént sax du ko def, te ëpp daraja kooka yomal xiyam fa suñu borom tabaraka wa taala. Nga xam ne kon suñu borom ay kumpaam dafa bari. Képp kuy weddi nag umpale nga Yàlla, umpale goo xam ne dara mënu koo weesu.